Ami internet la Dakar waa TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci biir réseaux sociaux yi. Coowal Amina Poté mi ngi bëgg ëppi loxo ginnaaw émission bi mu doon amal fële ca Télé Futurs Médias. Ci biir émission bi la yëkkati woon na ci ay kàddu d'encouragement jagleel ko ki nga xamante ni moo di Ndeye Fatou Tine, ñu gën ko xam ci Titi la Lion, mu fare foofee ca Prince Art. Ginnaaw kàddu yooyu nga xamante ni Amina yëkkati woon na ko, askan wi jàpp nañ ni kii di Amina dafay gaarwaale ki nga xam ne moo di Zeyna Ndour ak yaayam. Ñu teewlu kàddu yi nga xamante ni Amina Poté yëkkati woon na ko ci biir émission bi.
Bàyyi leen nit ñi ngeen di manigancé di yàq carrière xale yi. Daba Say méttit lu na ko, Fatou Géwél Diouf jooy na ko, Ndey Diouf mu sëñ Fàllu nag bëggut ku laal artistes yi moom, ndax boo waxee mu ne dama koy natt ci sama bopp. Ay yóbbante jàmbur nag, boo taxawee télé te jàllale woo ko doo nit. Prince Art mi nga xam ne moo géré Titi nag, tàmbalee ci Ibou Ndour mii góor ñu koy wax happy birthday, joyeux anniversaire, ah el maestro, dundal ba doyal, Ndoura Waali Mbergane, dundal daagul fuuyal bewal sa maga fi def lu fi magu kenn defut. Moo wëye wëye wëy bañ tuddee ko roi des mbalax, ñu ne deete waaye mu wàcce trophée bu ne ci réew mi. Kon nag Ibou, am nga pour dund ba doyal. Doomu ndeyu Njaga Nduur le prince, kër googu barki Sëriñ Tuubaa ku fa juddu xam nga lu ma neex. Prince Ibou ngay dégg, prince Njaga, prince Buuba, prince kii, prince kee, princesse yi nag laa xamul ndax princesse lañ tuddam déet. Barki dem ba coow li amee, Prince Art danoo takku ba dëgër ne ko Titi, yow doo dégg lu Youssou Ndour déggul. Kon boo bëggee di wër di tontu nit ñi, mën nga def erreur, ndax wax du ñëpp a ko mën. Moo tax dañ koy wax Titi fonce, bul tontooti kenn, ndax dëgg yàgg-yàgg mooy mujj. Am nga sa voix, lu la metteeti dee ko wëy, bu la kenn dékkati micro ci àddina, parce que macha Allah réew mii yow ak ñi nga ëmb juróom-ñeenti weer indi leen, amu leen histoire ci réew mi, baax rek lañ xam ci yéen. Góorgóorlu leen yéen artistes yëpp, ngeen jàppoo, ngeen bokk ndey ak bàyyi, benn journaliste bañ a xaj ci seen biir ba di leen féewale. Àddina yàggul, te gis nga nit du lekk lu dul wërsëgam. Ku ko fi jéem dangay dee mbaa nga weeru. Xam nga profito wërsëgu jàmbur ak di yàqal nit lu muy def nit, da ngay xëy Yàlla weer la, mbala nga gàtt fan, mbala nga fajoo li ngay liggéey. Kon bàyyi leen ku ci nekk ak la muy def, ku ci nekk ak wërsëgam, te ngeen bëggante. Ku ngeen ci àndal xam ne ànd bi sincèreul, mi ngi lay jàmpaaka gannaaw li tax ngeen di maslaa ba ko mu dem.
Kii di Adamo moom it daal dinay génn yàq xate ba Amina Poté ci biir réseaux sociaux yi, waaye it ñaawlu kàddu yi nga xam ne daal dina koy def. Ba tax na nag moom Adamo daal dinay indi ay kàddu jagleel ko ki nga xam ni moo di Amina Poté.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma data tuulu ndayam nuyoo nuyoowuma, damaa mer. Xam nga lan moo ma merloo? Amina Poté mii, Viviane Ndour taxawu na ko ci côté yëpp, jàppal na ko ci côté yëpp, amul lu mu ko dul fayee lu dem ca TFM def émission bu mag, teg ay wayu Titi di ko gaaru waale moom ak doom ji Zeyna Ndour. Lan moo ko waral? Parce que Viviane Ndour day defal publicité doom ji, marque bi muy jaay produit bu bees bi muy Forever Young. Mais boo jàppalewul sa doom, kan ngay jàppale? Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Amina Poté, ku bon nga, ku iñaan nga, ku toj sa cot ndey nga. Yéen ñi may seetaan nag, ku ne ma lan moo tax ngay saaga Amina Poté, ma sarax ndikoo sa lëfal ndey. Ku ñulug lëfal ndeyam a ngi nii. Kii ku bon la, ku iñaan la, ku soxor la. Viviane Ndour dafa am classe, dafa am respect. Yaa ngi dégg nga naan ay Viviane day fay ay nit pour ñu yàq dara artistes yi. Viviane dafa am temps, Viviane dafa am jot, Viviane ko am classe la, doxul sax ci lu ñàkk fayda. Titi moomu ngay teg ko mu manti doon ci waykat yu jigéen yi, Viviane mooy sa yaay, mooy sa papa, mooy sa maam, mooy sa maamaati maam. Moo leen dàqa way, ëpp leen talaa, gën leen a yaru, ëpp leen classe. Yow ku bon nga. Boo taxee ba ma wax sénégalais yi nag Amina Poté li tax sa sëy, gars yi xamagun ko de. Bu ma yëngal, parce que je suis énervant. Bu ma yëngal, sénégalais yi xamagul lu tax sa sëy tas nga rek lan xam, mais la ko tas buñ ko xamee àdduna bi tukki. Xamagul loolu. Yow góor ñi dañ lay utiliser kon mouchoir acété ñandu sànni kat, ku raxas sa data bi ba mu set jox keneen mu jël wàllam raxas. Moo tax sa sëy du yàgg, doo fa yàgg tas. Ku ñàkk fay da nga. Yow ku war a jàppale Zeyna Ndour ngay concurrence ak ay xale yu ndaw. Zeyna xale bu ndaw la, dañ koy jàppale. Zeyna boy bu ndaw la, il mérite ñu jàppale ko. Sa mère bu ko dee jàppale kay lu ko war la. Yow loo ciy iñaane ak loo ciy soxore? Boo nekkee ci tale bi di tagg waa famille Ndourène yi, boo demee wéet ak ñeneen di yàq seen der, di yàq seen der.
Yow ku toj sa cottu ndey nga. Bu ma yëngal nag, bu ma yëngal de, boo ma yëngalee ma katt ndey wax léegi li tas sa sëy. Ku dëgg ndey kii ku soxor la, ku iñaan la, ku bon la. Dem leen seetaan internet bi lu tax may wax kii ku toj cottu ndeyam nga.
Ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Amina Poté yëkkati na ko, ki nga xam ni moo di Kouthia moom it fare foofee ca TFM ci biir émission boobu di Kouthia Show daal dinay yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xam ni moo di Amina Poté, waaye it daal di ñaawlu jëfin wi, daal dinay xamal askan wi ni TFM duñu seetaan yenn yi di fi am. Waaye it fësal na li nga xamante ni nag moo di produit Zeyna Ndour yi, daal ñuy xamal ni ki nga xamante ni nag moo di Zeyna daal dinay jël yoonu boppam, maanaam daal dinay doon benn entrepreneur fii ci Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi nga xamante ni Kouthia amal na ko foofu ca TFM.
Mooy nangutul. Damay kontaan bu baax nag parce que nit amoo lu dul sa yoon. Xale bu jógee pour liggéey mooy nangutul laaj yaayam, nangutul sonal baayam, dafa jël yoonu boppam, mooy jeune entrepreneuriat. Kii de kii moo ko may sama doom Zeyna benn, waaw, doomu Viviane moo ma may lii, ne naa leen ko may. Ay produits la yoo xam ne dafa baax ci ñi nga xam ne dañuy am yaram ak bëgg a jeex, ne mayal ma ko sama sœur yaañ yooyu nekk ca TFM di leen aaw pour ngeen jël ko. Xale bi de Yàlla dimbali na ko, taxawal na entreprise am entrepreneuriat pour dimbali boppam, ndax dafa jël tànk yoonu jëm yaayam ak baayam. Kon ñooñu dañ leen war a motiver. Lii nag daf leen ko may cadeau, danaa leen ko jox, mooy Forever Young pour ñi nga xam ne dañoo am problème graisse ak yooyu. Yéen mi muy intéressé ngeen jël ko. Ñii dañ leen war a encourager, waaye kenn waru leen teg ay gàllankoor. Soo amee sa problème, demal ak ki nga amal problème nga régler ko. TFM, c'est pas une télévision de réplique, yooyu amu fi. Nañ ko arrêté nag, sinon day mel na que ñun amuñu ay administrateurs yu am fulla ak fayda pour régler yenn problème yi. Y a des émissions yoo xam ne buñ la dénkee wareef, wareef nga fa war a def. Buñ la fa dénkee jàkkaarloo politiquement, jàkkaarloo ngay def. Buñ la dénkee animation, sa yoon nekkul ci ay yeneen. Waaw, munoo toog ci garab nag di ko gor, mun ta ne, parce que fa nga toog di gor, ka ngay gorantel baay baayam la. Wax ji nag dama ko wax, c'est parce que c'est l'actualité. Mais l'image de TFM, ñun nga xam ne ñun ñooy mascotte yi, ñun ñooy pionniers yi, du ñu nangu kenn duñu ko yàqal. Quand même, il faut revenir sur terre ça.